Ci jamono ji réewum Sénégal mu ngi dund ak doomu jàngoro ji di coronavirus. Tey di talaata, yem 5 fan ci weeru mai, lim bi ñu génn àdduna yokkaat ba 11 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci feebar bii di coronavirus. Waa ji góor la woon, mu ngi tolloon ci 74 ans, maanaam 74 at, ci la ñàkkee bakkanam ci feebar bii di coronavirus. Ci fàttali, waa ji mu ngi ñàkk bakkanam altine bi 23h30 jotee fële nga xamante ni moom moo nekk ci hôpital Fann. Di wax xamle rek ne waa ji rawantewul dara ak ki nga xamante ni moom moo nekk fukkeelu doomu aadama bi ñàkk bakkanam ci coronavirus boobu, ndaxte mu ngi ko ñàkk altine. Tey talaata, ki nga xamante ni moom mooy góor googu ñàkk bakkanam yóbbu lim ba 11 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi. Di jaal nag ñi nga xamante ni moom mooy ministère bi ñu dénk wàllum wér-gi-yaram ak président de la république ak njaboot di aji dem gi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seeni waajur ak seen jegeñaale. Ba tey rek ñu ñaaxaat askan wi ne mesures yi nga xamante ni kat moom moo nekk li waa kër docteur daal di dogal, nañ koy respecté, di raxas suñuy loxo saabu ak li nga xamante ni moom mooy gel alcoolique, te bu ñu fàtte saa su nekk di tax max, rawatina bu ñuy génn. Wasalaam.